Ñu mun ko déglu ñu nag askan bi.
Directeur.
Waaw, baal ma, dama doon nelaw. Yaa ngi si jàmm?
Da ngaa sonn.
Waaw, dama demoon géej.
Ah, géej, ah ok, entraînement.
Waaw.
Waaw, da si baax de. Naka yëngu yi?
C'est ça, ça va, alhamdulilah. Lu bees?
Waaye ça va. Léegi affaire bi, ah, leer na léegi. Yow na la ñuy procéder? Xam nga, parce que man keroog wax naa ko, nee naa ko dañuy dem, dañuy yóbbu Mali, comprendre nga? Waaw, nee naa ko saa sax nee na Mali du da ngay dem Mali pour toog fa. Mali après gars yi dañuy utal destination nga dem fa.
Yoon la, waaw.
Xam nga, mu ne ma léegi si yan condition laay demee ak kan moo may yóbbu. Xam nga, ne ma lii, est-ce que affaire bi leer na? Ma ko non, leer na, parce que man saa waay ñoo ngi échanger te waa ji wax naa moom téléphone. Xam nga, ni wante nañ te man xamee naa voix am. Xam nga, moo ma ne waxtaan la Babacar. Xam nga, loo leen décider rek. Xam nga, ma kon gars yi pare nañ. Comme ni nga ragalee gars yi ne représailles amul, dara amul. Xam nga, dañ lay yóbbu utal la papier réfugié, nga nekk réfugié. Waaw, mu ne ma nan lay demee affaire réfugié bi, j'ai pas bien compris, mais xam naa ne réfugié peut-être protection la. Mu ne ma léegi condition nan laay demee. Mais am na fenn foo xam ne dañu si xaw a dégg, déggwuñu si maax yow bu baax.
Xam nga lu ñuy def?
Waaw.
Bàyyi ba suba, suba naa la woo.
Waaw.
Fekk am nga temps bu libre fenn, ñu toog face à face.
Waaw, d'accord, je pense que c'est
Soit demain, soit après demain, ñu toog face à face, comme ça di nga gën a comprendre nu muy nan la processus boobu di demee quoi.
Waaw, d'accord, ça marche, waaw.
Baax na.
Waaw, baax na, kon ba demee incha Allah, jaajëf.
Ok, incha Allah.
Mooy gën encore, mu ngi gën a couvrir, mais mu waaj mu wax ni carrément moom baal na ko, topp ko ci lenn. Et puis ñu génne ko. Noonu lay yombee quoi. Et puis ñu génne ko.
Waaw, mais génne bi waaw, mais génne bi, est-ce que non, loolu laa pour génne bi après dina am sécurité que bu génnee du am benn problème?
Loolu mooy la meilleure des
Est-ce que dina, waaw, pour refaire sa vie, est-ce que dina am ay yenn moyens pour refaire sa vie?
Mais bien sûr, parce que moom buy génn, moom buy génn fii, n'a pas de mandat d'arrêt, kenn benn police, benn gendarmerie empêché ko mu génn, xam lu mu wax.
Waaw.
Moom mu mandat d'arrêt amul dara. Léegi nag boo ko defee, ñun fa dañ koy jël en charge, bu boobaa dañ koy jël en charge foofu mu mënti dem beneen foofu. Te boobaa ñun on va s'organiser parce qu'il aura sauvé beaucoup de monde quoi.
Parce que instant bi gars yi moom, wax dëgg Yàlla, jaaxle nañ. Xam nga, ñoo ngi def tout pour gi kiiwaat ko, mais moom bëgg na si génn. Xam nga, mais loolu lay xalaat quoi, condition yi ak comment elle va faire pour reprendre sa vie normale. Est-ce que répercussion du am au niveau, xam nga, est-ce que gars yi du yow doo def interview ba pare, après si biir après gars yi lâché waat ko comme ñee luñ ko def? Xam nga, yooyu mooy crainte am quoi.
Man booy, ñun waa Casamance la ñu, ñun waa Casamance la ñu. Au delà de tout, dafa am lu ñuy lu sacré, mooy doomi aadama, mooy ma la wax.
Dëgg la.
Man benn doom, yaa ngi gis kaay gars yi lu ñuy wax colonel général bi moo taxaw di wax li may wax, da nga gis keneen ku ko def?
Déedéet.
Parce que la parole donnée sacré, nit da ngay wax sa dëgg ak nu mu mënti demee, lu ma la wax.
Dëgg la, jàmbar.
Man loolu laa xam quoi, man loolu laa xam. Man du ma mës a abandonné kenn ku ma yaakaar, du ma mës a abandonné, surtout boo nga xamee ni yow kii dañuy wax, dañuy waxtaan ak moom, ñoom marché ak moom, marché boobu il faut ñu tëggal ko.
Dëgg la.
Moom daal des na ci moom quoi.
Waaw, léegi man ba dinaa coacher benn lieu bu baax, xam nga.
Mais ne ko mu woo ma sax, même ne ko mu woo ma, su ma bëggee mu woo ma par Telegram wala par WhatsApp, ñu xool.
Waaw, kii nu mu tudd, am nga kii nu mu tudd, application nu mu tudd encore sax, Signal.
Non, Télégraphe la am, Télégraphe la am, moom Signal, mais mën naa télécharger Signal.
Télégraphe, ah. Waaw, léegi yaa dinaa jéem a xool muy télé mu télécharger loolu, après moom mu dégg tax yow directement. Xam nga, sànq mooy sànq bëggoon naa la ko quoi sax, mais nu mu demee la quoi, xam nga.
Waaw, amul problème.
Léegi bàyyi ma, yow prépare-toi en conséquence, xam ne début de semaine bi moom affaire dina féete boor quoi.
Ok, jaajëf, ok.
Voilà, donc grand audio yi nga ñu baaxee teg nañ ko, ndax nag ñun dañuy équilibré, bu ñu tegee ci benn pàcc ba dañuy teg tam ca benn pàcc ba. Mais tey jii sama laaj bu njëkk mooy ani tey jii lan mooy firnde ni baat bi ñu dégg baatu Babacar Touré Kewoulo la? Mais également bu ñuy analyser ñaari mbir yi ci audio bee ñu njëkk teg boobu, dañoo dégg clairement Adji Sarr bi wax ak sëriñam. Fii nag dégguñu Ousmane Sonko bu wax Ak ki nga xamante ni moo di l'autre gars, xaw ma sa kan la. Kon ndax mën nañoo jàpp ni ab deal la woon ba nga xamante ni jóge na ci Ousmane Sonko ngir ñu génne Adji Sarr ci dëkk bi?
Voilà, donc déjà Babacar Touré Kewoulo moo def live démb, nangu ne voix bi voix am la. Donc question boobu c'est écarté.
Non, man loolu seetaan du ma ko.
Waaw, moom moo ko def, nangu na ko boppam.
Ba mu ko nangoo, lu mu ci teg?
Mu ne mu ne Adji Sarr moo démarché pour gis ko moom.
Comme yaa ko seetaan tama seetaan du ma ko.
Je lui ai dit que moom Babacar Kewoulo na wax ban jour la ko Adji Sarr woo, ban date la ko woo ak ban numéro téléphone la ko Adji Sarr wooyee, mu de capturer ko, mu génn ko nit ñi ñu gis ko. C'est des mensonges. Au fait, Babacar Touré Kewoulo dafa déglu audio bi nga xam ni moom moo fuité woon, muy audio Mamour Diallo ba mu dégg Adji Sarr di wax tonton Coly. Au fait, ba mu defee investigation, mu xam ne Coly boobu ñoom ñaar ñoo nekkandoo woon ci ki nga xamante ni moom mooy Pierre Goudiaby Atepa. Démarché Coly, entrer en contact avec Coly, jaar ak moom ci li nga xamante ni moom mooy di nga dégg na ko ñun wala man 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 wala ñun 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 ay nangam lañu. Mu jaar ak moom foofu parce que ñoom ñoo bokk au moins ab une appartenance. Bon, ba mu jaar ak moom foofu, mu entrer en contact booy pour ça jéem ko boole ak ki nga xam mooy Adji Sarr. Ça, il a bloqué parce que tout simplement am na si loo xamante ni ana yow ana man, un journaliste kenn du la yóbbu noonu ci koo xamante ni voilà, donc elle est recherchée par tout le monde. Mais ba ko waa ji laajee lu bëgg, donc mu wax ko ni clairement li nga xamante ni moom mooy seen yéene. Il a appelé le gars au téléphone pour lui dire que ni il a quelque chose pour la fille. Ma la wax de, moom mi ngi may dégg, maa ngi wax. Babacar Touré Kewoulo moom, c'est pas grave. Dama bëgg wax Sénégal ñu déglu ma, Ousmane Sonko déglu ma, Babacar Kewoulo déglu ma. Yaa xam nga audio bi benn moo génn, comme ñoom yaa ma koy wax léegi, comme ñoom ni ñuy dox. Maa ngi déglu Babacar Kewoulo. Ousmane Sonko yónni Babacar Touré Kewoulo ci Coly pour ñu démarcher Adji Sarr pour une valeur de 40 millions, génne ko, jaarale ko Mali pour mu dem. Après maintenant, bu demee ba Mali maintenant, mu def déclaration, jégalu Ousmane Sonko, jégalu waa Sénégal, jégalu les 14 personnes qui sont décédées. Maintenant Babacar Touré Kewoulo moom moo waroon nekk ci tractation yi pour génne booy bi mu jaar Mali, ñu organiser foofu, mu dem quelque part à l'extérieur. Xam nga ndax dégg moo xam dégg. Maintenant ma bëgg Babacar Touré ne ko la veille gàmmu daaw, audio 10 minutes mi ngi fi diggante moom ak ki nga xam mënu doon waxal, mi ngi may dégg. Moom Babacar Touré Kewoulo, il a appelé Coly moomu, dugal Ousmane Sonko ci biir appel bi. Sonko ba duggee, ma koy wax moom mu dégg, Sonko ne ko Kasumaay, il parlait à Coly. Sonko ne ko kas, Coly ne ko Kasumaay kepp. Mu ne ko: «Est-ce que dégg nga Joolaa?» Coly ne ko: «Non, pas tellement.» Mu ne ko: «Babacar dina ko jàngal, mais awma habitude di wax WhatsApp, lépp lu Babacar wax maa ko wax.» Mi ngi may dégg.
Waaw, mais loolu dégguñu ko ci.
Xam nga dama ne.
Voilà.
Xam nga ñoom dañuy génne nang par nang seen i affaire.
Waaw.
Ñun tamit ak ni ñuy xeex ak ni ñuy combattre. Xam nga man wax naa bu yàgg nañ Babacar weddi na, mais dama ko wax ñaar, dama ne ko ndax amul moom 10 minutes, maanaam la veille gàmmu, 10 minutes boo xam la mu fa wax yëpp mi nga tey. Beneen mooy appel à trois diggante moom Ousmane Sonko ak Coly. Ousmane Sonko moo dugg ci biir, Babacar moo ko ne xaaral pour Coly assurance que ni Babacar kan moo la yónni au fait, parce que Babacar Touré Kewoulo amul 40 millions yu mu jox kenn. Fu mu jëlee 40 millions yu mu jox Adji Sarr? Maintenant il fallait pour Coly mu am assurance que ni réellement réellement Ousmane Sonko moo yónni Babacar Touré Kewoulo. Babacar Touré Kewoulo a fait entrer Ousmane Sonko dans l'appel. Yaa ngi dégg bàyyi ma xam nga appel WhatsApp moom dina am sa numéro, am numéro kii, am sama numéro. Maintenant Ousmane Sonko bu mu duggee, damay wax Babacar lu muy dégg, mu dégg ko, xam li may wax waxantuuma. Dama ne waxoon naa ko mu génn fii live ne Jaxate la sant man, Touré la sant man Jaxate, du ma plainte parce que li ma wax du wax bu am solo. Xam nga tey audio génn na, moo wax ni ma ne ko moom bu wooyee Coly, il a fait entrer Ousmane Sonko dans l'appel. Ousmane Sonko a dit à Coly Kasumaay, soo Coly ne ko Kasumaay képp, est-ce que dégg nga Joolaa? Coly ne ko pas tellement. Il a dit que Babacar dina jàngal, mais bon, aw ma habitude di wax WhatsApp, mais lépp lu Babacar wax maa ko yónni.
Waaw, mais loolu waaw, mais loolu nee nga suite la bu nga xamante ni mu ngi ci audio bi ñu dégg.
Après Dama lay wax.
Ñi ngi koy xaarandi.
Je l'écoute moom.
Ñi ngi koy xaarandi.
Non, dama lay wax. Je l'écoute moom ak Ousmane Sonko yëpp. Et y a pire, y a pire, y a une commission d'accueil bu ko doon xaar bitim réew. Yow, comment se fait-il 14 personnes de Ousmane Sonko laay wax, waxuma Babacar Touré Kewoulo, maanaam moom larbin la rek, waxuma Babacar Touré Kewoulo, Ousmane Sonko, comment se fait-il?
Mais bu ko dénigrer de la Babacar Touré taskatu xabaar la bu ñëpp jox cër ci réew mi.
Comment se fait-il que D'accord, mën na ko jox.
Journaliste d'investigation.
Xam nga
di def ay di def gëstu.
Quand un journaliste se prépare pour faire sortir Quelqu'un koo xamante ni bu nekkee li muy wax du dëgg, yoon dafa war a tegu ci kaw.
Ci yéen lu ngeen wax.
Non, dama ne, non, déggoo ma, dama ne bu nekkee Adji Sarr li mu wax du dëgg, yoon dafa war a tegu ci kaw Adji Sarr.
Waaw, mais xam nga léegi-léegi da nga waxoon sànq ci audio Baye Mbaye MC nga ne Adji Sarr doon piégé ki nga xamante ni moom moo di Baye Mbaye. Est-ce que tamit mënuñu jàpp ni moom Babacar Touré également da doon piégé ki nga xamante ni mooy ki mu doon waxal, muy Coly?
Xam nga, bu fekkoon dama la wax ni
ngay wax la moo ñu firndeel ni loolee la ñu waroon Réellement.
Diallo, xaar. Bu fekkee dama la wax Dama la wax ni Babacar Touré Kewoulo a fait entrer Ousmane Sonko dans l'appel, ñu nekk trois personnes.
Amuñ ci preuve. Mais ñu dégguñu
Ah non, li ma waxuma pour nga dégg yow.
Voilà.
Dafa man Babacar laay waxal ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko sax laay waxal, pas Babacar Touré Kewoulo. Parce que xam na man, xam na Babacar, xam na li xam na man mi ko déglu it, xam naa, wax naa la ci biir. Nee naa la Ousmane Sonko est entré dans l'appel pour dire à Coly que ni lépp lu Babacar wax maa ko wax. Est-ce que baa ngi dans yi nga déglu, xaar rek, audio yi nga déglu nii.
La moo tax Doon na baax, doon na baax ba ngeen di génne audio bi, ngeen génne waale parti boobu, nit yi xam.
Xam nga ñoom yor nañ.
Nit yi xam ni Babacar Sonko moo ko yónni comme ni nga ko waxee.
Ñun laa wax, xam nga ñoom dañu yor seen audio di wax, ñoom yor nañ seen audio di wax, non, c'est leen ak ñun rek.
D'accord.
Maintenant même ma expliqué. Dama ne Ousmane Sonko, comment se fait-il que 14 personnes dee, seen yaay di jooy ba léegi ak seen baay ak seen i doom, des milliards ay Sénégalais investir ko, perte ko, yow ñu jiiñ la viol, nga yor ñaari jabar, sa ñaari jabar perte laa li nga xam ne mooy seen honneur ak seen doom, école yi ñu jàng, yooyu nga xam ne sa baay lañ jiiñ njaaloo, wax ma njaaloo sax, mais yàqataan.
Mais 14 personnes yooyu ngay Ñi ci faatu.
Maa ngi ñëw, non. Bul digressé.
Ñi ci faatu. Moom Ousmane Sonko chaque jour mi ngi ñaan à ce que chaque jour mi ngi ñaan à ce que justice def liggéeyam, ñu leeral ko.
Est-ce que nguur gi Est-ce que nguur gi jéem na benn yoon génn Adji Sarr fii? Bu fekkee ne Ousmane Sonko, nguur gi moo nekk ginnaaw tout ça, lii war a gën a mën tax mu bàyyi Adji Sarr mu dem procès, yow te ñu xam ne Adji Sarr dafa fenal Ousmane Sonko, la war a tegu ci kaw Adji Sarr, tegu ci kaw Adji Sarr. C'est vrai aussi. Pourquoi moom mi ñu jiiñ, moom Ousmane Sonko mi ñu jiiñ, mu yónni nit pour nit kooku dem démarché ji pour ñu génne? Non, xam nga du fii laay prouver.
Waaw, mais ça
Dama lay wax, non, du fii laay prouver, dama la wax, man télé laay waxee, télé laay waxee. Dama ne la Ousmane Sonko moo yónni Babacar Touré Kewoulo, c'est ça, man maa ko wax. Maintenant dama ne 40 millions à Adji Sarr, mu jaar Mali, jugee Mali dem bitim réew, ci koo xam ne yow kii la accusé, yow 14 dee ci, ay milliards ñàkk fi, taal ay mairie, taal ay tribunaux, ay nit dee ci, amu leen daal lu ngeen xalaat dul même bu nekkee ni sax Babacar Touré Kewoulo kenn yónniwu ko, est-ce que war na taxaw di génn Adji Sarr Sénégal? Pour quelle raison? Ça, pour quelle raison? C'est-à-dire lan moo tax Kewoulo war a génn Adji Sarr biir Sénégal? Ñoom kay ñii daw ci ginnaaw yi jël ginnaaw Baye Mbaye MC, bu fekkoon ne Babacar Touré Kewoulo ak ni làmmiñ bi la taxee, bu fekkoon ne Adji Sarr woo na ko de day wut ndimbal, ni mu def ak Alfousseyni Gaye def ak Adji Sarr. Xam nga dégg nga li ma xam déet? Dana ko jël, dama la wax rek, dana ko jël Adji Sarr toog.
Non, mais grand nag.
Waaw, dama dana ko jël, non, dana ko jël Adji Sarr toog wax ne damaa sonn, dama bëgg génn réew mi, dama def nangam, Sénégal yi dégg ko. Loolu lu war a mën a Alfousseyni Gaye mën ta Ousmane Sonko nu mu tudd sax, comment dirais-je, audio yi mën ta lu dul Adji Sarr mooy toog ne man maa waxoon, maa ci dañ.
Waaw, mais fi nga dugg noonu am na solo.
Voilà, maintenant ginnaaw ba
Da nga ne Alfousseyni Gaye, ku ne xam na ni moom mooy gynécologue.
Waaw, li ma bëgg nag Sénégalais jàpp ko mooy Li ma bëgg Sénégal, balaa nga dugg si Alfousseyni Gaye, li ma bëgg Sénégalais jàpp ko mooy Ousmane Sonko est entré dans un appel à trois, moom Babacar Touré Kewoulo ak Coly.
njëkk consulté.
Wax naa li ñu wax ci biir. Ousmane Sonko nee na ko lépp lu Babacar Kewoulo wax, man maa ko wax. Maintenant nag bu ñuy wootante, nañu wootante signal, parce que moom amul habitude di wax WhatsApp. Dama lay wax li mu wax rek.
Waaw, d'accord.
Est-ce que comprendre nga? Maintenant, la veille du Gamou aussi, Babacar, maanaam nu mu tudd sax, audio 10 minutes mi ngi fii. Voilà, donc moom laay déglu.
Voilà, léegi loolu yëpp comme nee da ngeen di génnee seen ay Ñi ngi toog tey ji di xaar surtout audio bi pour xool ndax li nga ci yokk noonu loolee Ousmane Sonko wax na ko ci waawam déet.
Voilà. Moom laay déglu moom.
Alors pour aller ñu évoluer.